أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, dellusiwaat ak yéen ci silsila bi nga xam ne moo jëm ci masala mi ñuy wax tukki ngir ziyaara ji ay bàmmeel, moo xam ay yonent lañu wala ay nit Yàlla wala ay boroomi xam-xam wala bàmmeel bu manti doon, tukki di ko ziyaara ji. Ndax loolu ci diine dafa am lu koy ŋàññi, wala dafa am ñoo xam ne rek seen xalaat mooy loola du yoon te ñoom ñu wéetoo ko? Masala boobu nag, li ko waral mooy dafa am ku ñuy wax Mor Gueye, mu àddu wax ne tukki dem ci barab bu sori pour ziyaara ji ay bàmmeel, loola ku ko def da nga xëtt ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te ñu xam ne nag ñun ñëpp ku ci ne da ngay tukki di ziyaara ji ay bàmmeel. Loola ñuy def ñun, ndax dañoo xëtt ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Buñ ko xëttee, ndigal googu ñu xëtt mooy ban ndigal ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Fan la ko yonent waxe? Bi ñu taxawalee loolu nag pour tontu, dawal nañ ay jotaay yu bari, tey mooy nekk ñeenteel bi. Lañu jiitaloon mooy wone ne masala moomu kenn mosu ci werante, nit ñi mosuñu am problème ne tukki bi moo araam. Léegi demoon rek noonu te soriwul booboo dagan, waaye bu ci tukki duggee day araam wala da ngay xëtt ndigal, loolu kenn mosu ko wax. Ay téeméeri téeméeri at nag boroom xam-xam yi fi jaar ci gannaaw yonent bi saa ak saaba yi, yonent bi ci boppam moom ci boppam jëmmi boppam musul wax loolu. Alquran bi mu fi bàyyi itam musul wax loolu. Saxaaba yi kenn musu cee wax loolu, ne ziyaara ay bàmmeel su ca tukki duggee rek, su fekkee dafa sori ba mu jar tukki, dafay araam. Loolu amul benn saxaaba bu ko mos a wax, amul kenn itam ci taabi'un yi ko ko mos a wax. Xanaa loolu doy na sëkk nag léegi ñu roy ca ñooña salafu saalix yi, ñi ñuy tuddee salafu saalix, kenn wax ko ci kenn, amu ci kenn ko ci wax loolu, ku tere tukki ngir ziyaara ji ay bàmmeel, amut ku ko mos a tere. Salaf, xanaa ñun topp ñu salaf. Kon loola di dem nag ba gàddaay yonent bi am 800 ci ay at, maanaam huitième siècle, ci la benn boroom xam-xam bu ñuy wax Ibnu Taymiya daal ne tukki di ziyaara ji ay bàmmeel dafa araam. Moom moo njëkk a wax loolu. Xanaa loolu doy na rek ñi fas loolu ñoom ñu làqatu ci ruq gëmee ko fa, waxuma laak nag di génn di attaquer nit ñi. Sunu wax bu njëkk bi dañoo jógoon taxawal ko ci baat bi nga xam ne Mor Gueye fu mu jógee wax ko, mooy waa bidaa. Ñu ne loolu ci ñàkk jàng lay sababoo. Nit kenn du tëb wax ko ne ko yow mubtadi nga, wala nga ne diw ñoom diw sàngam ñooy ahlul bidaati. Loolu xam-xam da koy tere, lu dul ay firnde taxaw nag. Firnde yi mooy ci wàllu pas-pas moo tax ñu naan diw waa bidaa la ca pas-pas ba, du ay jëf yoo xam ne yéen ñaar da ngeen cee wuute. Loolu kenn du ci def nit mubtadi. Loolu ñu leeraloon ko ci suñ jotaay bu njëkk ba. Bërki démb nag wala démb dama dégg mu wax di leeralaat ay mbir.
Mu waxaale ca ne li jëm ci wax boobu, maanaam wax bi muy wax waa bidaa lan moo ko waral.
Dañuy faral di baamu ci sunuy kàddu waa bidaa, baatu waa bidaa. Ñu bare bari xamuñu lu tax ñu koy wax, waaye li tax ñu di ko wax mooy ngir wàkk ñi nga xamante ne ñooy waa tasawuf. Ñoom dañoo gis ne bidaa bu rafet dafa am ci diine. Ñu ne leen kon comme que bidaa bu rafet daa am ci diine, kon yéen waa bidaa ngeen. Buñ leen ko woowee da leen a war a neex, ndax la tax ñu naan leen waa bidaa ngeen mooy bidaa yi ngeen gis ne dafa rafet ci diine. Kon buñ leen ko tuddee da ngeen cee war a kontaan, ndax moom mooy seen doxalin wi nga xam ne moom ngeen tànn, mooy gis ne bidaa bu rafet lu am la ci diine. Kon
Waxam boobu nag xëy na daf ci jublu tontu ci liñ doon wax, wala daf ci jublu rek dëfal ay mbokkam ak wone ne moom lu mu wax rek am na fu mu ko teg. Wante ba léegi nag moom amagul teguwaay pour nga wax nit mubtadi, loola amagul teguwaay, ndax ñun dañu leeral ne ci wax waxu boroom xam-xam yi, wax jiñ wax ne bu ñuy wax mubtadi ak ahlul bidaati pas-pas a tax, te ñañ koy tuddee mooy murji ay ñi nga xam ne ñooy mu'tazila yi, ñi nga xam ne ñooy qadariye yi, ñi nga xam ne ñooy ñoom la ñuy tuddee ahlul ahwa, ñii la ñuy tuddee waa bidaa ak rafida. Du bépp chii sax, waaye chii buy ŋàññi Abu Bakar ak Omar di leen contesté, loolu la ñuy wax rafida yi, maanaam dafa bañ Abu Bakar ak Omar. Ku àgg ci daraja jooju mubtadi nga. Ñu àgg ci daraja ñooñu waa bidaa lañu. Waaye su fekkee sa pas-pas yii yépp amu ci, yow doo mu'tazili, doo rafidi, doo qadari, doo murji'i, doo jahmi, doo mu'attil, lan moo la def waa bidaa? Ba tey amagul tegtal, ndax waa bidaa kenn du ko wax ñoo xam ne dañ ne bidaa bu rafet am na, loolu kenn du ko wax. Foofa tamit am na ak réer gu ca am. Moom dafa jàpp ne waa tasawuf mooy ñan? Moom Sénégal mooy waa tasawuf. Waa tasawuf ñoo wax ne bidaa bu rafet am na. Du waa tasawuf de, xam-xam ñoo wax ne bidaa bu rafet am na. Bidaa dafa séddalikoo ñaari xaaj, bu rafet ak bu ñaaw. Loolu nag am na ci boroom xam-xam ñu d'accordul ci loolu, ñoo xam ne dañ ne bidaa bu rafet amul. Loolu ñun respecté nañ xalaat boobu, duñ sànni xam-xam. Am na ci boroom xam-xam ñu wax ne bidaa bu rafet amul. Am na mbooloo mu leen ëpp ñu wax ne bidaa bu rafet am na. Waxuma waxi tasawuf ak nangam nangam de, maanaam ci xam-xam laa wax. Moom lam njëkk a réere mooy xamagul ba tey ne maanaam masalam bidaa bu rafet ak bu ñaaw loolu du mbiri tasawuf. Su fekkee ne képp ku wax ne bidaa bu rafet am na, kooka waa bidaa lañ koy tuddee. Da ngay tàmbali ñii may wax nii da nga leen tuddee waa bidaa. Shafii, al imaamu Shafii, yow d'accord nga ne du sufiyanke, moom bokk na ci ñu njëkk a wax loolu, bidaa bu rafet am na. Est-ce que Shafii man mën naa ko tuddee mubtadi? Est-ce que ñoom Shafii mën naa leen tuddee waa bidaa? Mënta nekk. Te moom kat yow li nga wax la wax, maanaam da nga ne sufiyanke yi ñoom dañoo xam gëm ne bidaa bu rafet am na, moo tax nga naan leen waa bidaa. Même bu loolu doon dëgg sax waroo leen wax waa bidaa, ndax boo leen ne waa bidaa ñaaray taxaw, bu rafet ak bu bon. Kon da ngaa waroon àgg ca bu rafet ba, maanaam waa bidaa bu rafet, ndax comme ñoom gëm nañ ne bu rafet am na, mooy gëm nañ ne bu ñaaw, te bu ñaaw ba ñoom bëgguñu ko. Comme ñoom bu rafet lañ jël taf ko seen bopp, yow boo leen di woo ci maanute da nga naan leen yéen waa bidaa bu rafet, mais kenn du wax waa bidaa. Waa boo leen waxee waa bidaa mu jëm ci bu ñaaw nag, yaxtamil. Boo fekkee ne nag képp koo xam ne dafa saxal ne bidaa bu rafet am na, da ngay jël xaaju jullit ñi nga tuddee leen waa bidaa. Du affaire tasawuf.
Al imaamu Shafii loolu la jàpp, kooku ci waa bidaa la bokk. Al Izz ibn Abdissalaam ci waa bidaa la bokk. Al imaamu Nawawi, ñi ñëpp duñ sufiyanke de, te ñoom ñun sufiyanke yi bu ñuy wax bidaa bu rafet am na, dañuy sukkandiku ca borom xam-xam ya de. Nawawi ca waa bidaa la bokk. Al imaam Abu Shamat al Maqdisi nga xam ne mooy sëriñu Nawawi, kooku ci waa bidaa la bokk. Al imaamul Qaraafi ci Maliki yi, kooku ci waa bidaa la war a bokk. Kon al imaamu Zarqaani shaarix Muwatta ci waa bidaa la war a bokk. Ibnu Abidin alxanafi ci waa bidaa la bokk. Ibnul Jawzi ci waa bidaa la bokk. Ibnu Hazm ci waa bidaa la bokk. Ibnul Athir boroom an-Nihaaya fi gharib al hadith ci waa bidaa la bokk. Ak ñeneen ak ñeneen ñu mën a tuddal, kenn du ci mutasawif wala bokk xaw ma ko man. Ñoom ci ñoom lañ jële ñun ne bidaa bu rafet am na. Ñoom ñoo tas sharia bi, wax ko, expliquer ba mu leer ci suñu bopp ne waa bidaa. Kon nag bu ñu waxati waa bidaa, waxal koy waxal rek ku dul yow rek nee ko waa bidaa. Moo xam salafi la, moo xam nawawi la, moo xam Ibnu xajar la, moo xam ku mën, ndax ñun ñëpp dañu jàpp ne bidaa bu rafet am na. Imaamu Suyuti koo gis rek ca waa bidaa lay bokk moom. Bu fekkee ne bidaa bu rafet ci nga dëgg ba mën a wax diw waa bidaa, kon xaajal àdduna bi ñépp nga leen di woowe waa bidaa, ndax ñi wax ne bidaa bu rafet am na ñoo ëpp ñi ne bidaa bu rafet amul. Ñu dugg nag ci fi ñu waxoon ne foofu la ñuy jeexalee, mooy wax nañ boroom xam-xam yi ci ngir yépp niñ saxalee tukki di ziyaara ji nit Yàlla yi ak bàmmeelu yonent yi, gaa yu baax yi, niñ ko yoonalee. Ci madhab xanafi tuddoon nañ ci ñu bari, ci madhabul maliki tuddoon nañ ci, ci madhabul xanaabila yi tuddoon nañ ci, ci madhabu shafii yi tuddoon nañ ci, ba tudd sax ñoo xam ne tënkuwuñ ci benn madhab, comme Ibn Hazm, comme al Amir Sanaani ci benn risala, ci risala mi nga xam ne ci masala bi la ko bind. Léegi nag tuddoon nañu itam benn borom xam-xam moo mos a contre loolu, mooy Ibnu Taymiya. Tuddoon nañu itam amul benn texte xadis boo xam ne yonent da ciy tere tukki di ziyaare ji ay bàmmeel. Amul kenn ci salaf ku mos a wax loolu itam. Amul benn aaya Alxuraan. Waaw, lii nit mën na cee xeex kon loo xam ne amul benn dalil, du Alxuraan, du xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, du waxu salafu saalix buy tegtal loolu. Yow daal sa benn sëriñ bu ñuy wax Ibnu Taymiya moo ko tere, nga ne da nga rey nit ñi pour ñu ànd ak yow. Loolu dana jafe, loolu dana jafe lool. Ba ñu leeralee loolu nag, kon war nañu xam Ibnu Taymiya moom fan la sukkandiku. Ibnu Taymiya wax ji yépp li muy bari bari ba dal ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ba nit ñi mere ko ci, ba mu dugg ci kaso, ba lépp lépp dégg-dégg la, du texte bu leer de, ab dégg-dégg, ab mafhum ci texte. Mafhum bi mooy lan? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis, xadis ba dañ koy tuddee muttafaqun alayhi, Buxaari ak Muslim ñoom ñëpp indi nañ xadis bi. Waxuma laa nag yeneen boroom xam-xam yi ko indi, Ibnu Maaja, Abu Daawud, Muwatta u Malik, dégg nga, Nasaayi, Sunan Daarami, yépp foo dem rek da nga fa fekk xadis bi. Xadis bi moom wér gi kenn wérante wu ci dara. Xadis bi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee wax ne laa tushaddu rixaalu illa ila thalathati masajida. Li mooy mbir mi. Laa tushaddu rixaalu illa ila thalathati masajida. Dama bëgg ngeen jàpp baat yi bu baax. Baat bi lu muy firi? Laa tushaddu, kenn du takk, arrixaalu, gawar yi.
Maanaam takk sa fas wala sab sareet. Maanaam lim ci bëgg a wax mooy kenn du tukki, kenn du tukki illaa lu dul ilaa mu jëm salaasati masajida, ñetti jàkka yi may bëgg a tudd, daati tudd ñetti jàkka ya. Kenn du tukki lu dul mu jëm ci ñetti jàkka yi, kenn du tukki lu dul mu jëm ci ñetti jàkka yi. Wax jooju nuñ koy dégge? Est-ce que dafa wax ne moom tukki araam na, kenn dootul tukki, tukki lay tere? Kon am na lu rocceeku ci wax ji loo xam ne yonent tudd ko, ñun ñoo war a kër këri nag ba indi loolu. Bi ñuy njëkk a sànni nag mooy mu tere tukki, loolu moom dañ koy sànni. Kenn du tukki, ne ñépp bàyyi tukki. Booy tukki daal dem ñetti jàkka yooyu rek moo war a tax. Nga xam ne su boobaa boo doon tukki dem France itam, boo doon tukki feneen, boo doon tukki feneen, foo mën tukki tamit, dégg nga, dafay araam. Te lu foofu moom dañ ñëpp dañuy croix foofu, ah buntu boobu baaxatul. Léegi kon kenn du tukki, faw mu ne kenn du tukki jëm ñu xam fu lu ñuy nattale, door a ñëw nag setti ca ñetti jàkka yooyu. Lañ war a nattale lan la? Est-ce que dafa bëgg kenn du tukki ci benn bërëb na ñépp toog? Loolu mënta nekk. Ñu ne faaw ñu nattale. Nattale boobu nag Ibnu Taymiya dafa am lum nattale. Nattale boobu la jël bàmmeel yi ak bàmmeelu yonent bi ak bàmmeelu gaa yu baax yëpp dugal ko foofu. Nga xam ne loolu la ñuy nattale. Kenn du tukki ci benn barab boo xam ne dégg nga dañ fay jaamu Yàlla wala dañ fay nàngam, nga xam ne dafa dugal bàmmeel, dégg nga, dugal beneen jàkka bu dul jàkka yooyu, ñetti jàkka yi ñu tudd, dugal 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 lu bari. Loolu moom rek moo ko def. Amul keneen ko xam da ngaa nattale ba dugal bàmmeel yi ci biir. Loolu déggu déggu du texte de, déggu déggu Ibnu Taymiya liñ war a nattale rek fa lañ werantee. Du caagin yonente bee wax de, yonent waxu dara. Yonent daa am lu mu wax ci biir wax boobu nag faaw ñu dugal suñu dégg-dégg, ndax dafa am loo xam ne dees ko cee supprimer, wax ja leeru ca. Ci biir dégg-dégg yooyu la Ibnu Taymiya indi dégg-déggam, boroom xam-xam yeneen yépp indi seeni dégg-dégg, ñoom ñépp nag seen dégg-dégg nekk benn dank. Ibnu Taymiya féete fee ci dégg-dégg, du texte. Kon bu kenn wax yonent a tere, déedéet. Ibnu Taymiya lii la déggee ci xadis bi, loolu la ñuy wax. Waaye comme wahabiye yi waxinu naafiq la ñuy wax, duñ wax lool, dañ naan ku ko def da ngaa juuyoog ndigalu yonent, ndax yonent nee na daati indi seen dégg-dégg. Nga xam ne dégg-dégg baat yi muy wax moom amul ci texte bi. Waa bëgg ngeen déglu bu baax Mor Gueye buy wax xadis bi, am na baat yu muy wax yoo xam ne baat boobu amul ci texte bi. Ci lan la am? Ci dégg-déggam moom ak dégg-déggu sëriñam Ibnu Taymiya kese.
Xadis boobu lu muy firi? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis bu wér ni boo xam ne muttafaqun alayhi la, ne laa tushaddu rihaal illa ila thalathati masajid. Deesul takk ak tukki ngir jublu béréb, ngir it jubloo jaamu Yàlla ca béréb boobee, lu dul ci ñetti jàkka yi, mooy jàkkaam ak jàkka ja nekk ca Makka ak Jérusalem. Lii la mu ne kon loolu deesu ko def. Ci beneen lafdu boo xam ne Muslim moo ko génnee, moom da koo tere, dani bu leen takk ak tukki, te yonente bi bu tere rek da ngaa war a bàyyi ngir jublu béréb, te la tax nga jublu béréb ba mooy def fa ak jaamu Yàlla, lu dul ci ñetti jàkka yii. Kon jublu béréb boo xam ne bàmmeel la, takk tukki dem ngir ziyaare ko, loolu day dugg ci lii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tere.
Loolu nag dafa waroon ànd ak maandute, maanaam booy firi li yonent wax nga firi lim wax, après nga indi sa dégg-dégg nag. Waaye moom dafa wax ne yonent nee na, xam nga ma ngay dugg ci man kadaba alayya mutaamidan, yonent nee na Kenn du takk tukki, loolu mooy laa tushaddu rixaal. Nee na jublu ab birëb, loolu amul ci xadis bi. Jubloo faa jaamu Yàlla, loolu amul ci xadis bi. Kenn du takk tukki lu dul ci ñetti jàkka yi. Léegi nag nga boo waxee loolu ba pare nga ne nekk wax bi nag liñ ci supprimer, mustasna bi li ñuy settee mooy ñetti jàkka yi, fañ koy settee mooy bépp bërëb ngir nangam ak nangam. Loolu mu nekk sa dégg-dégg, mais bul wax yonent nee na nga jublu bërëb. Yonent waxul jublu bërëb, yonent waxul nga jublu faa jaamu Yàlla. Loolu amul ci xadis bi itlaaqan ci benn riwaaya nag, ci riwaayaat yi am. Laa tushaddu rixaalu, kenn du takk tukki, kenn du préparer tukki war. Waxul jublu bërëb, waxul nga jublu faa jaamu Yàlla. Ñaari wax yi ay dégg-dégg lay doon, maanaam ay istinbaat lay doon ci texte bi. Yow yaa koy déggee, yaay mottali wax bi, waaye su boobaa da ngay askan loola dégg-dégg boobu sa bopp, ndax am na ñeneen ñu am beneen dégg-dégg te kenn génnu ci waxu yonent bi. Moom kay yonent dane bu kenn tukki lu dul ci ñetti jàkk yi. Wax jooju nag dafay laaj ñu càmbar ko. Yow boo koy càmbar nag, yow dugalal bépp bërëb ak jubloo jaamu Yàlla yooyu nga dugal ko ci biir yow, waaye loolu bu amul ci texte bi, texte yonent bi loolu amul ci. Loolu bu leeree nag day leer ne kon Mor Gueye dafay fenal yonent bi, ndax wallahi billahi watallaahi ak amul benn riwaaya bu am nga jublu béréb jublu faa jaamu Yàlla. Loolu amul ci benn riwaaya, kon jógewul ci làmmiñu yonent bi. Kon bàmmeel ak beneen jàkkaak lu manti doon, ñun ñoo koy nattale ci suñ dégg-dégg la wax jooj la lay nekk, waaye nekkul ci kàddu yonent bi. Yonent bu kenn tukki jëm ci benn place la wax, maanaam bu kenn tukki lu dul ci ñetti place yi, ñetti jàkk yi. Comme dafa tudd ñetti jàkk nag, ñu nattale ne kon lim bëgg a wax mooy bu kenn tukki dem ci benn jàkka lu dul ñetti jàkk yi. Loolu ab nattale la, loolu la ñu tuddee taqdiir. Yow itam am nga droit pour taqdiir, yow Mor Gueye wala Ibnu Taymiya am na droit pour taqdiir ne bu kenn tukki dem ci benn bërëb di fa jaamu Yàlla lu dul ci ñetti barab yi. Maanaam nga xam ne jëm ci benn bërëb di fa jaamu Yàlla, loolu nattaleb Ibnu Taymiya la. Yeneen borom xam-xam yi daan ne ah, li ñuy nattale foofu duñ nattale foofu loolu, waaye la ñuy nattale mooy comme dafa tudd ay jàkka, li ñuy nattale mooy dañuy wax ne kenn du tukki dem ci benn jàkka ngir bëgg faa julli ngir ngëneelu jàkka jooja, lu dul ñetti jàkka yi rek ñoo am loolu, ñoo jar nit war gawar tukki dem fa. Nga jóge Sénégal dem ba foofa ngir julli ca jàkka jooja jar na ko, waaye jërul déplacé fii romb benn jàkka fii di dem ci beneen jàkka, ndax jàkka yépp ñoo tolloo. Loolu mooy waxu boroom xam-xam yi. Ibnu Taymiya moom wax ji ci affaire jàkka la nekk, waaye moom moo ci dugal lépp lim ci bëgg a dugal, bàmmeel yi, dugal ci xabru yonent bi, dugal ci xabru gaa yu baax yi, dugal ci fépp fuñ foo xam ne yaakaarees na fa aw yiw, ay bàmmeel la fa nekk ñu war koo siyaare, mu dugal leen ci biir. Nga xam ne dégg-déggam boobu bu doxee kenn wërte dem di siyaare benn kii, tukki day araam. Wante tukki fan la araamee? Ci texte yonent bi? Déedéet, ci dégg-déggu Ibnu Taymiya, dégg-dégg bim am ci wax ji. Xam nga xadis bi dafa nekk ci ay téere, fa la ko Ibnu Taymiya jëlee. Téere yooyu mooy Buxaari, Muslim, Abu Daawud, Ibnu Maaja. Yooyu xadis bi bañ koy titre fan lañ ko dugal? Est-ce que dañoo dugal ne kenn du ziyaare bàmmeel wala tere baabu nahyi an ziyaaratil qubur ani safari li ziyaarati qubur wala nangam? Lan lañ ci wax ñoom pour nga xam li ñu war a nattale lan la? Ndax li am ci xadis bi rek mooy laa tushaddu rixaalu, kenn du tukki illa ila salaasati masajid, lu dul ci ñetti jàkka. Ci ñetti jàkka rek la ñuy tukki.
Léegi nag yaay nattale li yiñ setti mooy ñetti jàkka yi, fan lañ ko settee? Loolu mooy mustasna minhu. Mustasna minhu bi lan la war a doon? Loolu boroom xam-xam ñoo ci werante, waaye loolu du waxu yonent bi de. Ku nekk nag ak sa góorgóorlu. Waaye lii problème bi nag mooy boroom xam-xam yépp dañoo jëg genn wet lañ jëm ñépp, xataa ñi bind téere ba genn wet lañ jëm, moom mu jëm genn wet, moom Ibnu Taymiya. Par exemple boo xoolee Buxaari mi nga xam ne mooy bu gën a wér bi, Buxaari mi ngi ko indi ci baabu fadli salaati fi masjidi makkata wal madina. Baabu buntu bii liñ fi xamle mooy fadli salaati. Xam nga baatu salaat yonent waxu ko, wante Buxaari déggee na ko ci ngëneelu julli ci jàkkay Makka ak jàkkay Médine. Ngëneelu julli nga xam ne Buxaari lam ca déggee mooy maanaam li yonent di tere wala li yonent di wax ne wareesu ko def mooy di tukki ngir julli fenn ci benn jàkk lu dul ci ñetti jàkk yi yonent tudd, ñooñu ñoo am ngëneel boobu. Maanaam ci buntu bim ko li ñuy wax fiqhul Buxaari fii tabwibihi, maanaam Buxaari ak dégg-déggam yaa ngi koy jëlee fi mu dugal buntu bi. Ni Ahmed Lo waxe woon ca taqdisu asxaas ne man ra'aani fil manaami fa sa yaraani fil yaqazati, mu ne liy wone ne boroom xam-xam yi déggewuñ sax ay danga ko fa sa yaraa danga ko gis jahrata nag yooyu gis jahra mooy amut kenn ku ko tabwiibe noonu, amul kenn ku wax baabu ru'yati nabi yaqazatan, kenn waxu ko, ñëpp baabu ru'yati nabi fil manaami lañ ko dugal. Kon du aw lay, du matu lay. Waaw, shaddu rixaal bi fan lañ ko dugal? Baabu fadli salaati fi masjidi Makka wal Madina, baabu fadli salaati fi masjidi baytul maqdis, yooyu moo ci am. Waaw, Buxaari mi moom mën naa bu bint buntam defar lépp am dégg-déggam, waaye ñeneen ñi ko sara bi ñëwee ñu wax leneen, waaye ñeneen ñi ko sara bi ñëwee dañoo confirmer dégg-déggu Buxaari bi. Li tax ñu ñëw ci ay Buxaari ak Muslim nag, amuñu texte alxuraan bu koy tere, amuñu texte xadis bu leer bu koy tere, amuñu waxu saxaaba, amuñu waxu salaf, amuñu waxu benn ngir. Kon nag li fi des mooy ñi indi woon xadis bi bind ko seen téere bañ gis ko ñun, ñooñu fan lañ ko wéer wala nan lañ ci déggee. Buxaari moom dégg-déggam leer na ci buntu ba, baabu fadli salaati fi masjidi makkata wal madina. Mu ne mu indi xadis bi moom Buxaari, am ñu ñëw saraa ko, jëlal saraa bii di irsaadu saari li sharh sahih Buxaari bu Qastallaani, da nga fa fekk mu ne laa tushaddu rixaalu, ay laa tushaddu rixaalu ila masjidin lissalaati fiihi illa ila thalathati masajida. Moom lim ko nattale mooy liñ ci jublu, li yonente jublu mooy kenn du takk tukki, kenn du tukki jëm ci benn jàkka ngir julli ca jàkka jooja lu dul ci ñetti jàkka yi ñoo jar tukki dem ngir julli fa. Ñetti jàkka rek moo jar loolu, nga tukki dem julli fa. Ñoom rek ñoo am ngëneel boobu. Kon li ñu mustasna minhu bi jàkka la, la tax ñuy tukki julli la, du mustasna minhu du bàmmeel, la tax ñuy tukki du ziyaara, du ci xadis bi déedéet. Moom li tax ñuy tukki pour jullee tax fañ jëm jàkka lay doon. Yonente tere loolu ne ñetti jàkka rek ñoo am ngëneel boobu, nga xam ne sañ ngaa tukki lum sori sori ngir jëm foofu, waaye beneen jàkka amul loola. Loolu la Qastallaani wax. Bu nekk nag damay gàttal, dégg nga. Ñoom ñi ngi ko jëlee ci baatu masaajid bi yonent wax, mu ne li anna lafz al masajidi yush'iru bis salaati. Lafz bi mu wax masaajid rek ci nga xam ne jullee tax ñuy wax, wante ñoom wahabiyun duñu wax lu leer, dañ naan jublu barab ngir di fa def ak jaamu yàlla, jaamu yàlla gu mënti doon. Fii nag liñ fiy taqdiir mooy julli ak jàkk. Kenn du takk tukki jëm ci benn jàkka, ngay tukki dem ci benn jàkka te julli rek yóbbu la fa.
Man ngaa dem ci jàkk pour visite di, man ngaa dem jàkk pour photo rek, man ngaa dem jàkk pour nangam ak nangam yooyu ay, waaye dem ci jàkk tukki pour julli fa, loolu ñetti jàkk rek ñoo am ngëneel boobu. Loolu moo nekk ci xadis bi. Xastalaani wax na loolu ci maanaam Irshaadu Saari, jukkib ñaareel bi, page 343. Nga ñëw ci Umdatul Qaari bu Badruddin al Ayni, ci jukkib juróom-ñaareel ba, moom day shara Buxaari moom itam, mu ne wajhu mutabaqati xadiisi Abi Hurayra li tarjama. Loolu lay leeral, maanaam lan mooy boole baab bi Buxaari bind, baabu fadli salaati, ak xadis bi, lan moo leen lu leen boole. Mu ne zahira, loolu zahiratun, lu leer la, mutabaqatu xadis Abi Hurayra ak tarjama bi, maanaam buntu bi, loolu moom leer na nañ. Laa yuqaalu laysa fihi lafzu salaa, kenn du wax ne xadis bi Buxaari moo wax ne baab fadli salaa, mais xadis bi waxul baatu salaa de. Mu ne li anna al muraada min al rihlati ila al masajidi al madkurati qasdu salaati. Mu ne ndax li ñu jublu ci tukki jëm ci benn jàkka ci jàkka yii sax, maanaam jàkka yi yonent tudd sax ne ñoom am nañ ngëneel boobu, buñ fa demee leen lañ fay wut muy julli. Te yonent ba muy wax ngëneelu jàkka ja, waxul ngëneelu ku fi wax subhanallah de, daf ne ku fi julli am nga nangam, ku julli ci jàkka je, moom waxi julli la doon wax. Kon bu jublu suñ jubluwaay ci jàkka yim tudd sax julli la. Kon beneen jàkka boo doon dem itam jullee la foo doon yóbbu, te loolu munta nekk ndax ñetti jàkka yee rek ñoo am loolu. Loolu moo nekk ci Umdatul Qaari bu Badruddin al Ayni. Xawma nag ba xam mën naa wax lépp lépp lépp. Manaarul Qaari nga xam ne dafa sharx muxtasaru saxiixul Buxaari, Hamza Muhammad Qasim moo ko defar, moom itam loolu la wax. Gëwma ne dinaa mën a wax xadis yépp, waaye dinaa wàccee lépp, dama koo bind, dinaa ko wàccee mu nekk ci loxoy ndongal daara yi. Hidaayatu Saari tahzib la ci li ma téere bi ma wax léegi, te mooy Manaarul Qaari, da nga ko fa fekk. Waaw, at tawshix sharxul jaamii saxiix li Suyuti, moom itam loolu la wax, maanaam kenn du dem ci benn jàkka ngir jublu fa julli lu dul ñetti jàkka yi. Noonu lañ déggee waxu yonent bi saa sallam. Minhatul Baari sharx Sahih Buxaari la, Zakariya al Ansaari moo ko def. Boo demee itam dana ko fekk. Wal muraadu laa yusaafaru li masjidin lissalaati fiihi illa li hadihi thalaatha, laa annahu laa yusaafaru aslan illa laha. Allaamiu sabix sharx aljaamici saxiix, Ibnu Abdidaim Nuaymi moom moo ko def. Boo fa demee itam, maanaam laa tushaddu li masjidin illa li hadihi salaasa, loolu moo fa nekk. Mu ne waaye ziyaare yonent Yàlla Ibrahim ak ziyaare ñeneen yonent yi ak ziyaare gaa yu baax yi, nee na loolu duggul ci xadis bi de. Alaamul xadis benn téere la boo xam dafa shara Sahih Buxaari, Abu Suleymaan alxataabi moom moo ko def. Boo demee itam da nga ko fekk loolu. Xaw ma nu may def ba gàttal ko nag. Alkawsarul jaari ila riyaadi ahadith al Buxaari, Ahmad Ibnu Ismail al Kawraani moom moo ko def, da nga ko fa fekk. Laa tushaddu riha ila masjidin min al masajidi illa ila thalathati masajid. Dégg nga, li anna chart al mustasna an yakuna min jinsi al mustasna minhu, maanaam buñ naan bul dem fenn lu dul kër nangam, mooy bul dem yeneen kër. Bul dem lu dul jàkka jee, mooy bul dem ci yeneen jàkka yi. Sharh Sahih Buxaari bu Ibnu Battal moom itam loolu nga fay fekk. Waaw, xam naa ku liir kayit wi ci ngay gën a comprendre. Masabixul Jaami ad-Damamini moom moo ko def, Badruddin, shara Buxaari la itam. At talwix ila sharh al Jaami Sahih, Maglataay al Xanafi moom moo ko def, moom itam day shara Sahih Buxaari, loolu la wax. Amul benn shara Buxaari nag bu wax leneen, amut benn shara Buxaari bu wax safaan bi, amul bu ànd ak Ibnu Taymiya. Shara Buxaari yépp bàmmeel ak ziyaare yeneen yonent yeeg ziyaare moom ziyaare yonent bi, loolu duggul ci li ñuy wax. At tawdix li sharh al jaami Sahih, Ibnul Mulaqin moom moo ko def, shara Buxaari la.
Da nga fa fekk loolu nga fay fekk. Al Kawkab Daraar yi, Sharh Sahih Bukhari la, Shamsuddin al Karmani moo ko def. Boo fa demee itam mais benn wax ji la. Kawsarul Maani Daraar yi, Ibnu Mayaaba bi nga xam ne moo bindoon di xas tariix Tijaan ak yooyu, Ibnu Mayaaba ci boppam téeréem bi mu bind di Shara Bukhari, te mooy Kashful Maani Daraar yi, Kawsarul Maani Daraar yi fii kashfi xabaaya Saxiixil Bukhari. Boo fa demee daf lay wax ne la mbir mi nag maanaam ay bàmmeel ak ay ziyaare nit ñu baax ñeek yooyu maanaam taxuñoo jóg. Li ñu jub mooy laa tushaddu rixaalu ila masjidin lissalaati fiihi illa ila thalathati, fa yabtulu bi dalika qawlu manci rixaali ila ziyarati alqabri alsharifi wa gayrihi min quburi saalihiina. Mu ne kon wax ji ñu wax di tere ay ziyaare bàmmeel ak yooyu, nee na loolu wérul. Ibnu Mayaaba moo wax loolu. Kon xataa sax man dama xamut kenn kenn. Faydul Baari ala Sahih Buxaari, Anwar Shah al Kashmiri moom moo ko def. Moom itam ku ñëw rek da nga dal ci kaw Ibnu Taymiya, da nga dëggal ne la borom xam-xam wax loolu rek mooy li am. Loolu mooy Sahih Buxaari. Léegi ñu dem ci Muslim. Boo ñëwee ci Sahih Muslim, moom itam waxul waxi bàmmeel, mi ngi ko duppee baabu laa tushaddu rixaalu illa ila salaati masajid, buntub kenn du tukki lu dul benn jàkk. Waxul bàmmeel, waxul dara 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 luy wane ne dañoo kon buntu ba moom dara leeru ci. Ñu ñëw ci xadis bi itam gisuñu lu leer. Laa tushaddu rixaalu, kenn du tukki lu dul ci ñetti jàkk yi. Kenn du tukki, waxul jëm ci barab ngir jaamu Yàlla. Baat yooyu moor gay yokk ci xadis bi amul ci xadis bi. Dégg-dégg la, respecté nañ ko lool nag, dégg-dégg bi amul problème, wante xamal ne saw dégg la. Bul wax yonent daa tere, déedéet, neel loolu nga déggee ci waxu yonent bi. Loolu mooy maanute, loolu mooy maanute. Man de li ma déggee ci wax ji mooy nangam. Xataa borom xam duñu wax ne yonent nee na nangam, dañ naan li ñu déggee ci wax ji mooy tere bàmmeel amu ci. Kon yow itam da nga naan li nga déggee ci wax ji mooy day tere bàmmeel. Boo demee ci al mu'lim bi fawaidi Muslim, al Maziri moom moo ko def, al Maliki, moom itam dégg nga lool la wax, mooy li yonent bi di tere mooy nga jëm ci barab boo xam ne jàkka la, jublu fa julli, te loola di waral ab tukki. Loola ñi ngi ko yoonal ci ñetti jàkka yii kese. Al mu'lim bi fawaidi Muslim. Wal xadiisu innama warada fi icmaaliha lilsalaati li wujudi dalika almaana min alsalaati fiha wa ziyadatin alayh. Boo demee ci Ikmaalul Mu'lim bi fawaidi Muslim, Qaadi Iyaad ko def. Boo fa demee da ngay fekk mun la xadis bi li muy tegtale mooy fiihi taadimu hadihi almasajid wa xusuusuha bi shaddi rixaali ilayha, màggal jàkka yii ak wone ne ñoom rek ñoo jara takk tukki, ak ngëneelu julli ci jàkka yooyu, ak ful gi ñuy ful pay ga. Moo tax ñoo jarul ngay dem ci beneen jàkka. Wala yadxulu fi nahyi icmaalu lmatiyi li gayri almasajidi salaasa, li anna al icmaal wa shadd rixaal laa yakunu lima qaruba gaaliban. Moom wax na ci lu bëree bëree bëri. Wa amma li gayri naadiri mimman yargabu fadla mashahidi al alsaalihin fala. Moom mi ngi ko dugal ci baatub nizar. Boo nizaree ne da ngay dem fenn, da ngay dem ci benn jàkk bu mu mënti doon, bu dul ñetti jàkk yii, moytul. Al mufhim lima ashkala min talxiis kitaab Muslim, Qurtubi ko def, Abil Abbas al Qurtubi. Moom def ne laa yusaafaru li masjidin Li ficli qurbatin fihi illa ila hadihi almasajid li afdaliyatiha wa sharafiyatiha ala gayriha min almasajid. Dégg nga, wa muqtada nahyi mooy man nadara almashya aw almudiya ila masjidin masa nangam nangam wa kaana minhu ala masafatin yaxtaaju ila icmaali almatiyi lam yalzamhu zalika. Ku nidaroon pour dem ci benn jàkka bu dul jàkka yooya, nidar ga waroo koo wéyal. Alminhaj sharh Sahih Muslim, kooku Nawawi la, moom itam maanaam loolu la wax ne buñ koy wax, bu ñuy wax maanaam ay laa tushaddu rixaal, liñ ciy déggee mooy jàkka yi, dem ci benn jàkka bu dul jàkka yi. Laa fadilata fi shaddi rixaali ila masjidin gayriha. Dégg nga, albaxrul muxiitu sajjaaj sharh Muslim, sharh Muslim, sharh Muslim la, Muhammad Ali Adam moom moo ko defar, moom itam loolu la wax. Masajid yi ñi ñëw ci gannaaw Nawawi yëpp dañuy indiwaat waxu Nawawi bi. Albaxrul muxiitu sajjaaj naka noonu moom wax na ne istisna bi istisna mufarrag la. Léegi nag faaw ñu nattale ci dara, la ñuy nattale nag fa la borom xam-xam di wuute. Ibnu Taymiya moo ci nattale bàmmeel ak jàkka, borom xam-xam yi nag jàkka rek lañ ci nattale. Te nattale ci bàmmeel itam da nga koo wax noonu rek, waaye amut fu mu mën a wéere. Dégg nga, alkawkabul wahaaj, kooku Muhammad Lamin al Harari shara Muslim la, moom itam loolu la wax. Fathul Mun'im sharh Sahih Muslim la, Moussa Shahin moo ko def, moom itam loolu la wax. Bu ñuy wax la ñuy war a settee mooy jàkka. Kon liñ ciy déggee mooy kenn du tukki jëm ci benn jàkka ngir di fa julli lu dul ñetti jàkka yii. Maanaam baatub jëm ci benn jàkka ngir di fa julli nag, loolu la ñuy taqdiir, moom la ñuy déggee, moom la ñuy nattalee ci wax bi, ndax faaw ñu nattale dara, faaw am luñ nattale. Dégg nga, loolu moo nekk ci Saxiixu Muslim. Man nag damay gàttal foofu. Sunan Abi Daawud boo fa demee doo fekk xabru, baabun fii ityaanil madinati, noonu la bunt ba tudd, noonu la bunt ba tudd. Ña ko saraa itam, ña saraa loola, ñoom dañ ne jàkka lañ ciy settee, kenn du ci settee ay xabroog nangam. Dégg nga, Sunanu Tirmisi moom dafa wax ne baabu maa jaa fii ayil masajidi afdalu, ban jàkkaa gën. Kon problème mu jàkka la, ban jàkkaa gën, buntu boobu la dugal affaire bi, ban jàkka moo gën. Moom waxul yeneen jàkka yi, kon ñetti jàkka yi ñoo leen ëpp doole. Loolu moo nekk ci Sunanu Tirmisi. Ña ko saraa itam loolu lañ wax, lu dul kenn lil amaana al ilmiya mooy Mubaarak Fuuri. Mubaarak Fuuri moo def Tuxfatul Ahwazi sharh Jaamiu Tirmisi, moom waxu Ibnu Taymiya la dëggal. Benn shara boobu laa mës a gis, shara boo xam ne ànd naag Ibnu Taymiya, mooy Tuxfatul Ahwazi bu Mubaarak Fuuri, ndax moom daf ne almuraadu laa yusaafaru, laa yajuuzu safaru ila mawdiin litabarruki bihi wasalaati fiihi illa ila thalathati masajid. Dégg nga, ngir barkeelu ca barab ba ak julli fa, moom ak julli fa sax la ci yokk, te loolu dafay wuuteeg ni ko Ibnu Taymiya. Ca Sunanu Nasaa'i da ngay fekk kitaabul masajid, baabu maa tushaddu rixaalu ilayhi min al masajidi, bunt bi noonu la tudd. Nga xam ne xataa borom xam-xam amul benn borom xam-xam boo xam ne téere ba nga indi xadis bi indi ko foo xam ne mën nañ caa déggee bàmmeel. Nasaa'i daf ne bunt bi mooy buntub li jar tukki ci jàkka yi, ci jàkka yi li ci jar tukki. Waxul ay bàmmeel dem leneen leneen lu dul bàmmeel, lu dul jàkka rek, loolu xadis bi génn na ci. Kon li jar tukki ci jàkka yi, baabu maa tushaddu rixaalu ilayhi min al masajidi, door a indi xadis bi. Ña ko saraa itam loolu lañu wax. Sunanu Ibnu Maaja da nga fa fekk itam mu ne baa kitaabu iqamati salaa wa sunnatu fiha, mu ne baabu maa jaa fi salaati fi masjidi baytil maqdis, daati indi xadis bi. Ña ko saraa itam maanaam ba ñuy settee jàkka lañ wax ne bu ñu dem ci benn jàkka lu dul ñetti jàkka yi mooy jar tukki.
Sunanu Daarami itam baabu laa tushaddu rihaalu illa ila thalath masajid, loolu moo fa nekk. Kon amul benn téere boroom xam-xam boo xam ne ña ko saraa ñëw nañ dooleel waxu Ibnu Taymiya. Ñépp genn wax lañ wax, moo di ne kenn du takk tukki dem ci benn jàkka lu dul ñetti jàkka yi. Kenn du takk tukki dem ci benn jàkka di fa julli lu dul ñetti jàkka yi. Ñetti jàkka yi ñoo jar tukki ngir julli fa, ñoo am ngëneel boobu. Ñetti jàkka yooyu ñoo ko am. Kon xadis bi yonent waxul bàmmeel, waxul itam mutlaqan bépp barab, waaye loolu dees koy nattale. Boroom xam-xam yépp nag nattale benn mbir, Ibnu Taymiya nattale leneen. Mor Gueye ànd ak Ibnu Taymiya, nañ ko respecté, mu ànd ak Ibnu Taymiya, moom itam mu respecté nit ñi, moom itam mu respecté nit ñi, te xam ne maanaam mbooloom boroom xam-xam yi ak muhaddisuun yi ak boroom téere yi ak nangam, ñoom ñëpp seen nattale mooy jàkk. Kenn du dem tukki, dara jarul tukki, benn jàkka jarul tukki ngir julli fa lu dul jàkka ji nga xam ne mooy ñetti jàkka yi nga xam ne moom la tudd, moom la tudd. Loolu moo nekk. Boo demee ci Muwatta Maalik nag, moom indiwu ko ci wàllu masjid, moom daf doon wax baabu maa jaa fi saati allati fi yawmil jumaa, bisu àjjuma waxtu wa fa nekk wu am doole woowa ci la doon wax. Xadis bay wax ca waxtu woo nag dafa amaale laa tushaddu rixaal, baat boobu daf ci amaale, moo tax mu indiwaale ko laa tu'malul matiyu illa ila thalathati masajid. Loolu nag mooy moom la boroom xam-xam moo tax amut ci dundu saxaaba yi benn saxaaba bu doon ziyaare ay bàmmeel wala muy def dara ba saxaaba yi tere ko, saxaaba yi tere ko fekk da doon ziyaare ji ay bàmmeel. Amut. Amut ku mës a tukki itam kenn ne ko waroo woon a tukki ziyaare ay bàmmeel ndax yonent bi nee na, musta am. Li mos a am mooy nit di tukki ci beneen jàkka. Kon kay su dégg-dégg bii ñu am te wax ne jàkka lañ fay nattale, xataa saxaaba yi moom lañ dégg, mooy kenn du tukki dem ci beneen jàkka lu dul ñetti jàkka yi rek ñoo ko. Moo tax bu ñu amee ci saxaaba yi kuy dem ci beneen jàkka, yeneen saxaaba yi dañ ko doon tere. Kon kay lañ nattale ba lay dëgg-dëgg ca nattale ba mooy jàkk, te lay tax ñuy dem ci jàkk ji julli lay doon. Loolu nag ñetti jàkk yi rek ñoo ko jar. Wahabi yu ne nag dañuy ñëw daan ne la léegi même saxaaba yi dañoo déggoon ne kenn warta dem fenn di fa nangam lu dul kii, daal lay indil ab xadis, te mooy xadisu Abi Basrata, Basrata Ibnu Abi Basrata mook Abu Hurayra, xadisu Qalaa ak Ibnu Umar. Te yooyu yépp fañ jëmoon bañ tere leen jàkka la, waaye loolu duñ ko wax ñoom. Daa bëgg nga déglu Mor Gueye bu baax mu wax, ma indi la xadis bi.
Saxaaba yi noonu lañ ko déggee, saxaaba yi noonu la ñu déggee xadis bi, ndax ñoom dañ doon tere jublu beneen palaas bu dul ñetti jàkk yi ngir def fa ak jaamu Yàlla, dañ ko doon tere. Ñoom saxaaba yi noonu lañ ko déggee woon. Boo jëlee ku mel ne Abu Hurayra ci affaire boo xamante ne al imam Ahmad génne na ko, lu ko jiitu al imam Malik génne na ko ci Muwatta, muy xadis bu wér. Abu Hurayra muy affaire bu wér boog. Abu Hurayra ne ba muy nettali affaire booba, ci biir affaire bi mu wax ne dama dajeeg Basra Ibnu Abi Basra al-Ghifari, nee na ma ni ko, mu ni ma foo jóge yow Abu Hurayra? Ma ni ko ca doj wale nga xam ne mooy at-Tuur, fa Yàlla waxe woon ak yonent Yàlla Muusa yónni ko, foofa laa jóge. Mu ne ko bu ma la yëgoon de laata ngay dem doo fa dem, ndax dama dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di koy indil xadis bi, daa di tegtaloo xadis bi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na deesul takk ab tukki di jëm ci béréb ngir jaamu Yàlla ca béréb ba ci lu dul ñetti jàkka yi. Nga gis ne kon ñooñu noonu lañ ko déggee woon, kenn saxaaba yi la. Abu Hurayra weddiwu ko. Bu dee am na ñeneen ñu ko dégg ci saxaaba yi, kenn néewu ci saxaabi boobu ni mu déggee mbir mi du noonu. Naka noonu.
Dégg nga, nga xam ne duñ wax dara lu leer. Xadis bi diggante Abu Hurayra ak Abi Basrata al Xifaari wala Basra Ibnu Abi Basrata, maanaam dafa am ay mbir yu bëree bëree bëri yum ñëw, ay wala bokk ay barab yu bëri yum ñëw, yépp day wax tuur la jëm. Abu Hurayrata moo jëm tuur, Abi Basrata tere ko ndax yonent moo waxoon ne laa tushaddu rixaalu illa ila thalath masajid. Waaw, tuur boobu Abu Hurayrata jëm, lan moo fa am? Est-ce que aw doj la, comme ni ko Mor Gueye waxee ne aw doj wee ma jëm ca doj wee? Waaw, dem ci doj rek mën nañ la faa tere, te yow dara leerul ne dafay jaamu Yàlla ca doj wa wala day dem toog fa féexlu wala lan lu muy wut ca doj wa. Damay dem ci doj, ñun la léegi bul dem ndax yonent nee na. Xanaa kon yonent dafa tere woon tukki. Kon tuur daa am lu fa ne, te loola dafa méngoog li ñuy wax ñun, ndax tuur masjid la, masjidu tuur la ñuy wax. Te loolu ci riwaayaat yi, riwaaya boobu ñëw na ca musnadu Ahmad, xadiisu Abi Basrat al Xifaar yi, même ci musnad bi ngay wax yow ne li nga wax nekk na ca, mooy damay dem tuur, mu ne ko bul dem. Waaye am na beneen riwaaya bu gën a leer boo xam ne daf ne yasiiru ila masjidi tuuri li yusalliya fiihi, day dem jàkka ja ca tuur ngir julli fa. Bi loola amee nag waa ji tere ko ndax yonent daf ne laa tushaddu rihaalu illa ila talaati masajid, kon kenn wërta dem ci benn jàkka lu dul jàkka ji, ñetti jàkka yi. Te masjid tuur am na, kon kay masjid tuur yonent tudd ko woon, kon waroo caa dem. Masjid du aw doj de, ila masjidi tuuri, xadis bu wér la, li yusalliya fiihi. Loolu wax jooj dafa leer. Kon foo gis même nga dem ci musannaf Ibn Abi Shayba yu ne danaan la dafa Abu Hurayra daf doon dem tuur, Abu Basrata tere ko. Daf doon dem tuur, Abu Basrata tere ko. Abu Basrata ba mu ko teree daan ne ko nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam nangam, tuur rek la doon wax. Waaye riwaaye bii moom daf ne masjidu tuur la jëm ngir julli fa, mooy taqdir bi ñu doon wax. Mu ne ko bu ma la yëgoon doo dem, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa tushaddu rihaalu illa ila thalathati masajid. Wax boobu lu ko gën a leer amul. Am na beneen xadis bu koy dooleel, donte gaa yi dañ koy jéem a tadifal. Ci musnadu Ahmad ba tey dafa indi ne laa yambagi lil matiyi an tushadda rihaaluhu ila masjidin yubtaga fihi salaatu gayra al masjid al haram wal masjid al aqsa wa masjidi hada. Kenn warta takk ay gawar jëm ci benn jàkka pour di julli, xam foofu dafa leer, jëm ci benn jàkka ngir di julli ci jàkka jooja lu dul ñetti jàkka yi. Waxul dem ci bàmmeel de, moom waxi bàmmeel waxu ko. Kon nag bu leen wax yonent daa tere bàmmeel, daa tere ku tukki dem ci bàmmeel, li yéen a ko tere, yéen yem leen ci loolu. Yéen li ngeen def rek connerie la, tere lu Yàlla terewul, tere lu yonent terewul. Nga yokk ca beneen connerie nag, mooy waxal yonent lu mu waxut, muy zulumaatun ba'duha fawqa ba'd. Léegi nag ñoom fii ci xadis bi nag am na luñ ciy gàkkal, ñu ne Shahr ibn Hawshab nangam nangam, dégg nga, diw nee na nangam yooyu. Waaye lii dafay dooleel wax jële nga xam ne moo am ca diggante Abi Basrata ak Abu Hurayra, ila masjidi tuuri li yusalliya fiihi. Kon mën nañu dégg nga taxaw foofu. Foofu nag mooy sunu dernier wax ci masala bi. Liñ ci waroon a wax yépp jàpp naa ne leer na. La cay yokk mooy ñu wàccee këyit gi nga xam ne yaxaloon nañ ko, bind ci lépp li nga xam ne wax nañ ko waxuñu ko. Su ko defee donge daara yi mën koo gànnaayoo, dégg nga, ba kenn du leen fonto, incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.